Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafi al anbiyaai wal mursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin al makin al amin, wa ala alihi wa sahbihi dawi ridwani wa tamkin, wa radiya an cheikhina wa xudwatina cheikhina Cheikh Ahmad Bamba xaadimi rasulillah. Mbokk yi ñuy déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Dellu siwaat nañ ci émission yi ñu leen baaxoo amalal, ngeen di ci ànd ak seen mbokk Aboubacrin Fall. Tey di fukkeelu fan ak ñett ci chahru ramadan al mubarak. Ñuy ñaan Yàlla, Yàlla nañu gën a tawfiiqal, gën ñoo kàttanal ba niñ ko tàmbalee ci bismillahi rahmaani rahim, ñu mottalee ko noonu ci alhamdulillahi rabbil alamin. Gis ngeen fan yi passé yépp ñu ngi ànd ak yéen ci ay thèmes yu fasantikoo yoo xam ne dafay wax ci diine ak société, ndax ñaar la yoo xam ne benn munta dem bàyyi moroomam. Kon noonu lañ ko bëgg a wéyale rek incha allah ba koor gi jeex. Yàlla na Yàlla nangu sunuy jaamu Yàlla te fulal ñu ko ca na mu toll, ndax wama dalika ala Allahi bi aziz. Di nuyu nag, di ziyaare bu baax ñi nga xam ne ñooy internautes yi nga xam ne dañuy safoo jamono bu nekk site internet bii di Xidma TV. Ñuy ñaan Yàlla, Yàlla na ko suñ boroom gën a yëkkati, gën koo kaweel ba ñépp seen ko, ndax amul benn yitte bu dul liggéeyal Yàlla, liggéeyal yonante bi alayhi salaatu wasalaam, liggéeyal Seex Ahmadu Bamba Xaadimu Rasuul. Ndax bu ñu nee xidma rek mooy service, service bi nag daf koy rendre l'islam rek, leneen amu ci wàll lu dul l'islam. Kon loola luy dox jëm ca loola rek mat naa ñaanal, mat naa yëkkati ca kaw. Ñi ko seq ñëpp, ñi ciy liggéey ñëpp, Yàlla na suñu borom dool leen tawféex, dool leen taysiir bu baax a baax a baax a baax. Tey nag ñu ànd ak yéen ci thème bu am solo te ñu di ko wax at-tawaadu. At-tawaadu buñ ko waxee, baat bi muy xaw a tollool rek muy modestie. Ñu gis ni njariñ li mu am ak solo si mu am moo tax ñu bëgg koo indi, def ci waqfa bu ndaw, waxtaan ci ak mbokki taalibe yi, ndax it dafay jikko ju sell, jikko ju rafet joo xam ne Yàlla ci boppam moo ko bëggal ay jaamam, bëggal ko ay jaamam, bañ ci ñoom lu ñuy wax at takabbur, muy orgueil ak arrogance. Comme nag Yàlla moo ko bëgg, te ku toll ni Yàlla lu mu bëgg ci ay jaamam war nañ caa mën a def seen kem kàttan. Balaa ñuy dem fenn nag, ñuy ñaanal loolu sunu bopp, ñun ñi di wax, Yàlla nañ ko suñu borom defal te defal leen ko, defal ko mbooleem jullit, ndax loolu mooy li ñuy jëriñ fii, mooy li ñuy jëriñ ëllëg. Moo tax ñu indi woon ko, bëgg cee def taxaw seetlu bu ndaw a ndaw rek, ñu ànd ko jàngatandoo incha allahu rabbul alamin, ñu xool la muy jariñ ci ku ko def ak ki ko deful ba jël rëy di ko def, lan la ko mën a wàññi ak lan yan sabab moo mën a indi nit ki mu rëy rëylu. Moo tax ñuy wax ni nit lan la war a am ci àdduna, lan la ko suñ boroom subhaanahu wa taala war a may ba mu rëy rëylu. Loolu buñ koy jàngat amul ci kaw suuf loo xam ni nit war na ko, Yàlla war na koo jox nit ba mu rëy rëylu, déedéet. Ndax boroom xam-xam ba muy wax dani ñi war a rëy rëylu ci kaw suuf, ñi war a rëy rëylu ci kaw suuf, bu fekkoon am na sax ku war a rëy rëylu ci kaw suuf, boroom xam-xam la war a doon. Waaye ñu fàttali ni boroom xam-xam sax warut a rëy rëylu.
Loolu sew-sew la bu ama am solo. Ki nga xam ne Yàlla daf ko dénk xam-xam, dénk ko alxuraan, dénk ko diine, dénk ko lépp. Bu fekkoon ni dañu wax ni am na ku war a réeréelu ci kaw suuf, moom la, waaye moom sax désormais warta réeréelu. Kon nit ginnaaw bu yi jàllee, te lii moo gën ci kaw suuf, lii mayuñu ko ci mu réeréelu, kon lan la war a réeréeloo? Loolu ni mal faxru illa li ahli ilmi innahum ala alhuda liman istahda adilla. Mu ngoog, maanaam déet fierté, déet rëy rëylu, déet màgg-màgglu lu dul ñi am xam-xam, ndax ñoom ñu nga tegu ca kaw njub ga, waaye ñooñu sax nag waruñu koo def. Liy indi tegtal bi, argument bi ci waru koo def, yonent bi alayhi salaatu wasalaam am na xare bu mu takkoon, bu fekkee ni juumuma, gazwatu Uhud la. Jamono boobu dafa yëkkati benn jaasi, daal ni jaasi jii day dama koy jox koo xam ne Yàlla bëgg na ko, mu bëgg Yàlla, mu man cee xeex, man cee xare. Keroog bari na ci saxaabatul kiram ñu jóg fas yéene jël jaasi jooju xeex ci ngir joxe gi ko yonent bi joxe ak ndigal li mu ci wax, ak it ngir bëgg Yàlla guñ bëgg Yàlla, bëgg a yegg ci ngërëmul Yàlla subhanahu wa ta'ala, tax kenn ku ci ne jug ni man maay xeex ci jaasi joojule. Ci xulafaa ur rachida, diggante Abu Bakr, Omar, Usman, Ali, am na ku ci jóg, ma xamul bu dul ñépp la, ñaar jug nañ ci wala kenn. Kiñ ci mën a xàmme daal, Sidna Ali jóg na ngir bëgg a jël jaasi ji, waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko gàntal, donte mooy zawjul batul, mooy Sidna Ali, dañ ko gàntal. Dañuñ di jóg ba ku ñëw wax Abu Dujaana. Abu Dujaana moo jóg, kaana mina saxaaba, ci saxaaba yi la bokkoon, nekkoon ku jàmbaare. Yàlla defaloon ko mu amoon benn bande bu ñuy wax isaabatul mawt, maanaam benn bande boo xam ne bu ko masaana takk da ngay xam ni tey Abu Dujaana mi dafa fas yéenee xeex. Fekk mi ngi takk bandu dee boobule, maanaam bande bi daf ko tuddee bandub dee, bu ko takkee dee ak dund la yemale. Loolu moo waral mu indi woon ko ca xeex boobule. Waaye bi Abu Dujaana ne bëreet war a jël jaasi ji, yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal ni Abu Dujaana mi moom jaasi ji, daal di koy jox jaasi ji. Waaye bi mu jëlee jaasi ji yor ko ci loxoom, ma ngay dox, maanaam yata baxtaru fi misyatihi, maanaam ma ngay mel ni kuy puukarewu na muy doxee, waa dox doxinu bandi tuuti. Waaw, am na waykat bu naan doxal doxu bandi. Doxu bandi nag xëy na terme la, waaye maanaa mooy doxinu sportif. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam bëggoon na kuy doxe noonu, maanaam nga bañ a dox doxinu sëriñ, waaye nga dox doxinu sportif. Seydina Omar dana taxaw ci buntu jàkka ji, ku ñëw dox doxinu sëriñ rek mu daal di lay dóor, mu daal di lay dóor. Yonente bi nag ni ko loolu jaru ko, loolu jaru ko. Waaw, waaye Abu Dujaana mel ni kuy dox doxinu kuy puukarewu. Yonente alayhi salaatu wasalaam daal di ni doxin wii de suñu boroom subhanahu wa ta'ala bañ na ko fépp ba mu des ci makkaan bi, ci place bi. Waaw, ba mu des ci place bi. Kon nga xam ne puukarewu, rëy rëy lu jigul kenn, moo tax toroxlu rekk am solo. Alquran it nettali ñu ni waqsid fi mashiyika, naam sab dox booy dox na nga dox doxin boo xam ne doxin bu rafet lay doon. Daat ni laa tamshi fi l ardi marahan inna Allaha la yuhibbu kulla muxtaalin faxuur. Maanaam bul dox ci kaw suuf di sigirewu ak di maare, noonu la ko olof di waxe, sigire ak maare, waa daara ji xam nañ ko. Yenn téere luxa yi boo koy jàng di nga xam baatub marax, baatub farax, baatub tarab niñ koy waxe, mooy sigire ak maare. Naana bul dox ci kaw suuf mel ni di bonde, mel ni ku moom suuf si.
Jamais, si jamais tu ne perceras le sol, donc il faut marcher doucement. Maanaam loo dox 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 dox, loo fëgg say tànk ci suuf, mënoo fexe ba bënn suuf si. Waaw, mënoo bënn suuf si, te it mënoo koo dajji, mënoo koo màbb. Kon doxal ndànk. Waaw, kon ma doxal ndànk moo gën. Laa tamshi fil ardi marahan innaka lan taxriqa al arda wa lan tabluga al jibala tuulan. Montagne yi tamit mënoo fexe ba egg ci ba sut leen, déedéet. Bul gudd guddulu wala ngay gàtt gàttulu. Yooyu yépp mi ngi bokk ci màndargay ngi adamu tawaadu, muy ñàkk toroxlu, ñàkk modestie. Yooyu yépp dafa bokk ci jikko yi nga xamee ni suñu borom subhanahu wa taala daf ko ŋàññi, yonentam ba alayhi salaatu wasalaam ŋàññile ko mboolem nit ku baax ŋàññi woon loolu. Mu ngoog. Ndax it nag moom ci jëmmam moo wax ni man tawaadaa lillahi rafaa, képp ku toroxlul suñu borom subhanahu wa taala mu yëkkati la. Toroxlu nag da nga koy def ngir Yàlla, bu ko def mukk ngir ni bëgg da nga bëgg nit ñi ni ah kii ku toroxlu la. Ndax it sew-sew boobu am na ci, am na ñoo xam ne dañuy toroxlu, waaye toroxlu ga ñuy toroxlu dañoo toroxlu ngir ni dañoo bëgg nit ñi dañoo toroxlu, moom kat bu ñëwee ci mbooloo mi ci suuf lay toog, moom kat bu nangam nag, déedéet. Loolu it di nga daw jikko bi ba far dugg ci beneen jikko. Mooy ban? Mooy arriyaa, di ngistal, te wal iyaadu billah, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Bokk na ci jikko yi suñ borom gën a ŋàññi, ndax mooy moom la ñuy tuddee ashirkul asgar, mooy bokkaale bu ndaw. Maanaam bu bokkaale bu mag bi jàllee, muy bokkaale Yàlla subhanahu wa taala niñ ko xamee, bokkaale bu ndaw mooy jaam, mooy ngistal. Kon Yàlla na Yàlla musal ñu ci, ñu ciy bàyyi xel bu baax a baax a baax ci demee noonu, ndax it jikko la boo xam ne bokkul ci jikko yi gënal suñu borom subhanahu wa taala. Mu ngoog. Te xadis boobu yonente bi sallallahu alayhi wasallam wax, man tawaadaa lillahi rafaa, loolu du lu tuuti, du lu ndaw. Ndax bokk na ci nettali ci téere yi, dañuy wax ni nit koo gis Yàlla subhanahu wa taala bind na ci mbaggam ñaari malaaka yu bokkul ak raqib ak atid. Ñaari malaaka yooyu nag ca kaw lañ nekk, mais dañoo am ay guum yoo xam ne dañoo takk ci mbaggi nit ki, ci mbaggi nit ki. Waxtu jéemee torox lu wàcc ci suuf, malaaka yooyu ñooy xëcc guum gi, yëkkati ko mu kawe ba faaw. Waaye waxtu wu yëkkati ko jéem a wane ni moom dafa jóg ca kaw, malaaka yi bàyyi ñu rës, bàyyi ko mu rës daanu. Te kat ku Yàlla daaneel dootoo jóg ba abadan, ku Yàlla daaneel dootoo jóg. Képp kuy jéem a léewtoo baye boo nga léewtoog man mu ndaw mi, jéem a léewtoog xëy na àdduna, waaye léewtoog Yàlla, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Te am na ci loo xam ne léewtoog Yàlla la, dimension bi nga xam ne dimension suñu borom la subhanahu wa taala, nga bëgg fa toog, loolu lam mën a jur, lam mën a indi ci ay jafe-jafe, kenn xamul lu mu doon. Waaw, te it gisuñu ci àdduna lu nit am, ci ni mu ko waxee ci départ bi, lu nit am ba war a mën a rëy rëylu. Ndax suñu borom subhanahu wa taala dafa tere ci alxuraan ni alladina yatakabbaruuna fi l ardi bi geyri alxaq wa in yaraw sabila rushdi la yattaxiduhu sabilan wa in yaraw sabila alxayyi yattaxiduhu sabilan dalika bi annahum kadabu bi ayatina wa kaanu anha gafilin. Maanaam ñi nga xam ni dañuy rëy rëylu ci kaw suuf, te rëy rëy gi amul benn raison bu palpable bu ñu ko mën a teg. Te man sax li ma gëm ba gëm ko mooy rëy rëylu nit ki mënu koo def ba am raison bu mu la mën a jox nga xam ni kii war naa rëy rëylu. Ndax tantôt wax naa fi ni ñi ko war a def mooy ñi suñ borom dimbali ñu am alquran, am xam-xam ba pare di ko jëfe. Ñooña sax santuñ leen ko, santuñ leen ko. Rëy kenn rek la ñeel, muy suñ borom subhanahu wa taala kese. Wa lahu lkibriyaau fi samawati wal ardi wa huwa al azizu al hakim. Kon aaya bi ni ñi nga xam ne dañoo rëy rëylu ci kaw suuf te amuñ ci raison, buñ leen wanee yoonu jub Ñu dummóoyu ko, ñu dévier. Buñ leen wanee yoonu mbew, ñu jàpp ca, fas yéene caa jaar. Loolu rek jar na tax ñu xam ni rëy amul solo, ndax ki rëy dëgg rëy na, rëy na, mënatoo koo wan lu tax mu xam ni moom rëyut. Te boo ko wanee ni ko fii baax, du fa jaar. Boo ko wanee ni ko nag fii mooy safaan bi, fa lay jaar. Loolu nag mat na bàyyi xel. Ñooñu nag Yàlla nee na dëgg-dëgg mooy ñi nga xam ni ñoo weddi samay kéemaan, ñoo weddi samay aaya, sàggane ko. Yàlla nañu Yàlla musal ci sàggane aaya yi suñ borom subhanahu wa taala. Yàlla nañu Yàlla musal ci sàggane ndigalam. Yàlla nañu Yàlla musal ci di def li mu tere, ndax it duñ ci jële benn récompense. Loo xam ne daf lay jural musiba rek, ay affliction la lay construire ci sa dund. Loolu nag mat nay bàyyi xel bu baax a baax a baax. Te nit bu fekkoon ni xam na origine am, wallahi du mës a réeréelu ci kaw suuf. Ñàkk xam fa nu jógee, xëy na sax du ñàkk xam, waaye fàtte day am, fàtte. Moo tax it problème la boo xam ne Alxuraan résoudre woon na ko. Nit bu fàttee, am na ay outils yuñ ko tegal yoo xamee ni si nii mën na ci rappelé wu. Moo tax Yàlla ni day leen fàttalee, ndax dina am njariñ. Bu 100 nit toogee ngay fàttalee, bu 100 yépp jëlul, bu kenn ki fàttalikoo rek, yow sa mission accomplir nga ko. Loolu moo tax waxtaanu diine yi bari na, lépp bari na. Da ngay dégg sax ñuy wax ni waxkat yi nañ bàyyee wax, waaye loolu njuumte la, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ni balligu anni walaw aaya, donte benn aaya la wala benn kalima wala benn mot boo xam nit dina ko dégg jariñoo ci, donte da ngaa teg million de personnes, kenn ki jariñu ci rek, loolu la la ci Yàlla dencal ci ay xéewal ak cay fay, munoo ci dara, kenn mënu koo lim. Ndax Yàlla lim bind lépp, nit la ci gën a fonk. Ginnaaw bi mu fonkee nit nag, daal di tànnaat ca biir nit ña, fonk ca aji nite ja, ku nite. Ndax benn nit bu nite mën naa yor àdduna bi yépp. Benn nit bu nite mën naa yor àdduna bi yépp, waaye gis nga benn nit bu nitewut mën naa yàq àdduna bi yépp ci ay fraction de tierce. Loolu moo tax Yàlla bëgg ku tabax nit. Yàlla nañ tabaxu, Yàlla nañ defaru. Ñi faral di wax nag, du dañu du tekkiwul ni dañoo defaru, waaye parfois nit dina opté wax bëgg caa defaroo. Loolu sew-sew la. Moo tax nit war a bàyyi xel fi mu jógee, ndax koo xam ne yaa ngi jógee ci nutfa min maniyin tumna wala min maniyin yumna, nga xam ni boo toppee fil bi, topp étape yi mu jaar ba egsi fi mu war a doon, étape boo ci wax rek da ngay xam ni kii bu rëy rëyloo dafa rëy rëylu nii, mais de base bu xamee moom mooy kan wata rëy rëylu. Boroom xam-xam yi xam nañ ko, ñëpp xam nañ ko, du jar di ci yegg. Na ko suuratul muminuuna jàngale, summa kaana alaqatan mudghatan, mu ngoog noonu mu koy lime, nekk kayo, nekk ndox, nekk caillot de sang, nekk dogu yàpp, ba mujj ba ñëw formé wu nekk nit. Étape yooyu mu jaar war na tax mu xam ni moom warta réeréelu, parce que il n'est que origine spermatozoïde, te demain futur cadavre dong lay nekk, naam ay yax yu fanax dong lay doon. Loolu nag dafa mat a bàyyi xel ba na la loolu na la motiver ba bul def ci kaw suuf lu tax ngay réeréelu ci kaw suuf ak ngay di yëkkati sa bopp, mu ngoog.